Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi nag, maa ngi fii ci Arafa. Fii mooy Arafa, mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Arafa, ci Makkatal Mukarrama. Gis ngeen ko, mbokk yi, nit ñi bu ñuy sànni jamra, fii la ñuy ñëw fare ay xeer dem sànni ci ko jamra. Alxaaji Mbengue Diop fii ci Makkatal Mukarrama, maa ngi nii ci Arafa. Maa ngi nii di yéeg ci biir Arafa. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Arafa, ci Makkatal Mukarrama. Jërëjëfe Seydil Hadji Malick, jërëjëfe Seydil Hadji Malick. Fii ci dojo Arafa, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, maa leen waxoon fut am ci àddina naa fa yóbbu turu Seydil Hadji Malick. Xam naa ne ñëw na fi bu yàgg, waaye maa ngi leen di wax jërëjëfe Seydil Hadji Malick. Fii ci Arafa mooy fi nga xam ne fii la yonent bi mujjee def déclaration bu mujj. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, Makkatal Mukarrama laa jóge directement, jaar ci Seydil Hadji Malick, ñëw ci borom bonekaare bi nii, fekk fi imaam yi sëñ Babacar Sy ñoo ngi nii, imam Moustapha Sarr, Bilal baa ngi nii di Mansour Mbaye, kii mooy imam Moussa Niang. Tabarkalla, mbokk yi, mu ngi noonu. Ñoom ñoo ma fa yóbboon ci barke Seydil Hadji Malick. Jël si naa fii ci borom bonekaare bi. Imam, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen dem 100 at. Barke alxuraan, ku dem Makka xam ne Seydi Hadji Malick amul morom. Barke yonent. Jërëjëfe Maam Maodo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, bi may dem keroog Makkatal Mukarrama, fii laa jaar ci Seydil Hadji Malick Sy. Bi ma wàccee, maa ngi nii ci moom laa ñëwaat ci barke Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick, maa ngi nii ca sa soppe balaa jógee, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii laa njëkk a wàcc. Jërëjëfe Seydil Hadji Malick.